Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, tey jii nii redressement économique bi nga xam ne moo amoon tey jii, président Ousmane Sonko dafa souligné lu am solo te daraja yonent Yàlla Mohamed. Bërki démb, maanaam talaata, waaw, àllarba, non, talaata, talaata laa ciy waxtaan ak ki nga xam ne mooy gérer sama compte YouTube. Ma ne ko dama bëgg a def vidéo wax ci affaire oto yi, moodu moodu yi, ndaxte am na ñu ma ko wax ne ma dañ cee war a wax. Ma bëggoon cee wax far Yàlla tey président Ousmane Sonko ñëw wax ci. Ñu ne léegi jëlee nañ ko ci 8 ans, yóbbu ko ci 10 ans, maanaam moyen au lieu de moyen de 8 ans, mais moyen de 10 ans la léegi. Baax na, mais pour muy leer pour yéen ñi bëgg indi oto tamit, bu ñu leen defalee moyen de 10 ans ba pare, taxes yi day yokk tamit, ndax yéen tamit faaw ngeen participer ci redressement bi, da ngeen di yokk li ngeen doon fay taxe. Mais nag ci affaire oto yi laay ñëw. Baax na de, mais mënoon naa gën a baax, mën nañ koo gën a kii, ndax am na loo xam ne si man mënuma koo comprendre. Munoo ne oto bu amul 8 ans du dugg Sénégal ba pare ngay bàyyi oto boo xam ne moo mag ña nekk Sénégal di daw Sénégal. Ndax car rapide, Njaga Njaay, kan lañ maaseel Sénégal? Ñoo mag ña fa ne, surtout car rapide. Car rapide jamonoy billet 100 francs, kayitu 100 francs nekk billet, jamono jooja la woon car rapide, ba léegi ma ngay daw Sénégal. Kon moo mag waa Sénégal. Kon fu mu dawee, yeneen oto yi war nañoo mën a daw, maanaam moyen de 10 ans, 14 ans fii day bees tàq. Ndax nag Sénégal ngay dugg ci oto, boo téenee jàkkaarloog asamaan si, nga sëgg ci suuf di gis tali bi. Sénégal rek la. Sénégal ngay dugg ci oto muy taw, nga oto bi yóbbu la ba nga egg fi nga jëm, nga wàcc. Boo wàccee, yow ak ki newoon ci bitti yéenay nuroo, da ngay tooy xëpp, lóor ngay def lóor, ndax oto bi fépp ay bën bën lay def. Loolu du oto, tuddatu oto, neneen lañ ko war a wooye, waaye du oto. Loolu charrette ko gën. Dañoo war a renouveler suñu parc automobile, yombalal gaa yi ñu indi oto yi, beesalaat oto yi, ndax accident yi wàññeeku. Accident yu bari yi am Sénégal yëpp, oto yu bon moo ko waral ak tali yu bon. Tali yu bari defar nañ ko, mais oto yi ba léegi nii moo des. Ndax bu ngeen xoolee Sénégal, clando, Njaga Njaay, car rapide, am na oto yu bari yoo xam ne leen lañ ko war a def fi mu toll nii, mooy yanu ji yóbbu géej, sànni ko ci biir géej gi, jën yi di ci nen, ndax jën yi am fu ñu làqatu pour man faa nen. Loolu lañ ko war a doyee fi mu toll nii, waaye waruñ cee def ay nit. Am na ci oto yoo xamante ne nii warut sax yàpp xar bay yàpp nit. Biis yi nekk Sénégal, xoolal biis yi nekk Sénégal, biis yoo léeg-léeg nga dugg biis boo xamante ne nii soo wàccee sa yaram yëpp ay metti, mu leer la ne lii dañ koo buubee ca dëkk ba mu nekkoon sànni ko. Gars yi dañuy tôlier rek, tôlier rek, tôlier rek, tôlier rek la ñuy def. Oto bu baax amatu fa. Nañu yolomal affaire yi, gars yi dugal oto yi, da ciy baax.